5M TV Sénégal.
Waaw, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu fi nga xam ne ni dëkk bi nga xam ne moom lañ ñëw mooy Sadio, di nuyu monsieur le maire de la commune de Sadio, monsieur Diogomaye Diaw. Man la Babacar Mbaye, coordonnateur de la coalition Wallu Askan Wi, commune bu Taïf. Ma nekk ak sumay naataango waa Taïf, sëñ Ndam Ndiaye, sëñ Mohamed Ndiaye, sëriñ Abdou Diop Birane ak sëñ Khadim Sène. Ñëw fii nag tay Sadio ci am ci turu intercoalition Wallu Yewwi. Mu nekk loo xamante ne nii lu ñu rafetlu la, gis liggéey bu am solo bi nga xamante ne nii intercoalition mi ngi koy def samedi semaine bi yëpp daal. Tey nag bi ñuy ñëwee Taïf, yaakaar naa Taïf ak Sadio maanaam mën nañ ne ñoom ñaay ñaari communes yi nga xam ne ñoom lañ mën a tudde ay cheikh ci Sénégal, parce que tey boo xoolee ñaari communes yooyu ñooy ñaari communes yi nga xam ne benn arrondissement rek moo leen ëmb. Yeneen arrondissement yi des yëpp boo fa demoon tey da nga fay fekk lu ëpp ñaari commune. Te boo xoolee qualité électorale bi nga xamante ne moo nekk ci diggante ñaari communes yooyu, daanaka boo génnee Touba ak Mbacké, Sadio ak Taïf mooy électorat bi ci ëpp. Presque Sadio 19 bureau de vote la, Taïf 17 bureau de vote, te loolu amul beneen yeneen benn commune boo xamante ne nii am nga ko. Kon nag jàpp naa ne fii yaakaaru li nga xamante ne nii mooy coalition bi la. Coalition bi nag maanaam ñoo ngi wax képp koo xamante ne nii maanaam bëgg naa jàppale coalition bi, ndax xam ne coalition bi Abdoulaye Wade ak ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Sonko déggoo nañ ci ba jël li nga xamante ne nii mooy ñaari mooy député, juróomi député yi nga xam ne moom la coalition bi di xëccoo, def ko ci turu ki nga xamante ne nii mooy Abdoulaye Wade, ba ca te ki nga xam ne nii mooy Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly jiite leen. Kon nag mbokku Taïf ak mbokku Sadio, maa ngi nuyu mbokku Sadio bu baax ci turu Diogomaye Diaw, di leen wax ne su ngeen voté lee coalition boobu nga xam ne Ablaye Wade moo ko jiite te bulletin Ablaye Wade nekk ci, muy coalition Wallu bi, na ngeen xam ne delloo ngeen Sénégal fi nga xamante ne nii mooy ay valeur am. Te valeur yooyu mooy gis nañ ne Macky Sall day prôné pour góor jigéen, ndax assemblée nationale bi ñëw loi boobu dugal nañ ko fi, te signature Cheikh Mamadou Mountakha ma nga ca woon, waaye teew da koo jël sànni ci àll ba. Loolu tamit dina barrer la route à Macky Sall ba li nga xam ne nii mooy troisième mandat bi nga xam ne nii mi ngi koy xalaat du ko mën a def. Te troisième mandat bu Macky Sall maanaam fitna lay doon ci Sénégal, ndax ay bakkan yu baree bari dinañ ci wadd, ndax luñ mayul woon li nga xam ki nga xam ne nii mooy Ablaye Wade, jàpp naa ne Sénégal waru koo may ki nga xamante ne nii mooy Macky Sall. Kon nag situation bi nga xam ne mooy situation Taïf, na ngeen xam ne yéen waa Taïf, na ngeen xam ne ay transhumants génn na, façon transhumant bu ne dinañ leen jox xaalis ngir ger leen ngir ngeen jàppale maanaam ki nga xamante ne nii mooy Macky Sall. Waaye su ngeen ko defee, na ngeen xam ne yéen a prôné góor jigéen comme ni ko Macky Sall di prôné, yéen a prôné li nga xam ne nii mooy dund gu seer gi comme ni ko Macky Sall di prôné, yéen a prôné li nga xam ne nii mooy jafe-jafe njàng mi, yéen a prôné li nga xam ne nii mooy essence bu cher bi, yéen a prôné li nga xam ne kon mooy sàcc gi nga xam ne sàcc ñu ngi koy sàcc suñu alal ci àdduna ci réew mi, maanaam d'accord ngeen ci. Kon nag ñoo ngi leen di woo ci coalition turu coalition Wallu Askan Wi ak Yewwi Askan Wi, te nga xam ne nii déggoo nañ ci, leader yëpp déggoo nañ ci ngir voter le 31 juillet 2022 liste bi nga liste 2022 liste bi nga xam ne maanaam diggante Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade déggoo nañ ci, juróomi député ne ci, te ñëpp jàpp nañ ne ñaari coalition yi xëj ñu ci benn coalition, ndax kenn ki moo jëloon premier te amoon na 29 000 voix, kenn ki moo jëloon troisième te am na 21 000 voix, ak ki nga xamante ne nii mooy mouvement Wallu Askan Wi bu Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly bi nga xam ne moom lañ def tête de liste bi, te tey jii boo xoolee moom amoon na 13 000 voix. Kon loolu boo ko boolee presque dañuy egg ci 50 et quelques mille voix wala 60 000 voix yoo xamante ne nii contre 29 000 wala 28 000 voix yoo xam ne Benno Bokk Yaakaar moom lay am. Kon kenn bu mu leen gëmloo ne Benno Bokk Yaakaar mën naa gagné li nga xamante ne nii mooy élection yi di ñëw, ak quelle que soit la situation, ñoom même buñ sàccee sax duñ ko gagné, parce que dans 600 bureaux de vote yu nekk biir Touba, Amu ci benn boo xamante ne ni Benno Bokk Yaakaar gagné na ko ci élection yii di jàll, yii di jàll. Kon nag ñoo ngi soññaat waa Taïf, di soññaat waa Sadio. Yéen moom waa Sadio, vous avez fait un grand pas, ndax le 22 bii jàll def ngeen un bon changement, changement bu positif, mooy jël ki nga xam ne mooy Diogomaye Diaw, remplacé ko par maire Macky Sall bi nga xamante ni moo fi nekkoon. Kon nag ñu ngi leen di ñaanaat élection yii di ñëw ngeen defaat la même chose, voté Wallu Askan Wi ba li nga xamante ni mooy juróomi député yi coalition bi nga xam ne mooy Wàllu Sénégal gagné ko. Jërë ngeen jëf.
5M TV Sénégal.